Bébé Kiné, bébé Saliou Sylla.
Oui, maaleykum salaam. Ça va, maa ngi nii. Maa ngi si jàmm.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii, ça va.
Avocat laay laajte.
Yow la kan?
Man la secrétaire am.
Ah, moom nga soxla woon.
Avocat laa soxla woon, waaw.
D'accord, dugal nga si biir.
Ok.
Secrétaire kay ci bureau laa wax, mais man secrétaire bi ci biir kër. Lii de moom ëpp na.
Eh Miss, Miss, pardon, ma gis la waay.
Ça va?
Ça va.
Ça va bien.
Yaa si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Yow noo tudd?
Man Tulaay laa tudd.
Tulaay?
Waaw.
Oh, sa tur bi neex na de.
Ah, merci.
Xanaa yow gan nga fi?
Gan laa fi kay.
Ah, moo taxit de. Xanaa ndoxu Kirène ngay sangoo?
Ah, mun na nekk ah.
Diwo Beurre Jadida.
Ah bon.
Mais sànq da nga ma romb nii ba may génn si porte bi. Da nga xaw a fel samay bët yi quoi.
Ah bon?
Si, parce que dama la gis rek mel na melax laa gis gayen.
Ah, loolu gaaw na de, loolu gaaw na de.
Non, da nga rafet.
Ah, tamit loolu gaaw na moom, macha Allah.
Non, dama la bëgg bilaay. Oui.
Loolu dafa gaaw de.
Da nga ma romb rek nga neex ma trop, mu mel na melax ci man. Ndax taar.
Ah, waa mais yow du Elbo.
Eh, Lala. Ça va, comment tu vas?
Ça va bien.
Naka activité yi?
Sant Yàlla.
Kon yaa ngi soog a retourné?
Waaw, maa ngi soog a retourné.
Ah bon? Mbaa jàmm la?
Jàmm la waa.
Ok.
Benn xale bu jigéen moo ñëwoon bureau ba. Mu fekk ma fa, dala laajte woon, ma ne dangaa génn.
Ok, je vois.
Binta la tudd, nee na xaw ma daa am problème ak jëkkëram.
Binta. Ok, je me rappelle. Si, si, puisque ñëwoon na fi ne jëkkër ji da ko mayoon baat, mais à la fin mu ne mayu ko baat. Góor ñi rek dañoo xaw a doy waar. Mais je pense que am na dossier yi moo waroon signé aussi.
Waa, yi war a dem bureau ba.
D'accord, je vais voir. Ah, xaw naa bari ah. Léegi dama ko fi bàyyi comme ça demain su may ñëw indaale ko. Y a pas de souci.
Amul problème, maa ngi dem.
Foo jëm? Xaaral añ bi.
Bàyyi ma dem.
Déedéet, xaaral añ bi, kay toog ci kanam.
Bàyyi ma dem, damay dellu bureau ba. Ana madame?
Madame mi ngi si biir, xam naa day noppaliku tuuti.
Ah, day noppal.
Dallu, waaw.
Ay waay, moom mënoon naa toog sa wet de.
Ah, gis nga de.
Mu toog di dalu.
Xam naa dafa xaw a fatigué.
Waaw, baax na, maa ngi dem ba si
Ok, merci beaucoup. Allez, bonne journée.
Ok. Avocat de, jabaram bi dese naa jonge. Yow sa jabar, sa jëkkër nekk si salle bi, yow nga toog si biir néeg bi di tëdd rek. Ah, kii de bu doonoon man la de, duma ko bàyyi mu sedd. Man moom toog sama wetu jëkkër laa xam, defante ba mu baax.
Si, man la kay, Elbo la.
Elbo di yaay copain Fatou.
Kuy Fatou?
Xamoo kuy Fatou?
Non, xaw ma kuy Fatou.
Bul dof.
Dof? Est-ce que xam nga dox ak dof?
Fatou mii ngay doxaan si koñ bi ba ñépp xam nga. Boo.
Non, da nga jaawle yow, franchement.
Doom day toogal, da nga am sens. Fatou bëgg la fi, di la financer, di la defal lu nekk.
Da ngay lépp de.
Non, non, li ma la wax nii moo am kay. Comme yow nee nga xamoo kuy Fatou.
Non, xaw ma.
Man xam naa kuy Fatou.
Est-ce que yow ça va?
Ça ne va pas.
Non,
yow laa war a wax ndax Sidi va à l'école.
Allez, vous en
Déggoo ma de, nii rek ngeen di mel. Yow dangaa soof. Fatou bëgg la fi ba sonn, ngay nekk fi di maltraiter doomu jàmm. Nii rek ngeen di mel. Koo leen gis di romb rek ngeen naan dama laa ba xoolal ko, ça soit la dernière fois, hein.
Soxna si, dama lay wax li nekk ci man. Boo ko mënoon nga dem sa yoon.
Déggoo ma de, loolu sekkuma ko ak yow, nga demal nga toppatoo Fatou moom. Nii rek ngeen di mel. Amoo leen sax seen njëgu caleçon, ngeen naan da ngeen di doxaanante.
Maa ngi mel na ñay nii. Ma lay arranger ngay déranger.
Bébé.
Oui, princesse.
Kan moo fi nekkoon? Am na ku ma doon dégg muy wax de.
Ah ok, sama kii bi la, secrétaire bi moo fi ñëwoon.
Secrétaire ba si kër.
Kaay toog. Damay wax ni.
Sa secrétaire mu def si kër?
Dafa am ay dossiers moo waroon a signé, mu indi woon ko. C'est juste ça, yow tamit.
En tout cas moom sama xel tey na trop.
Gis nga, munoon naa génn di doxaani de, puisque góor laa. Mais tey su ma génnoon di seeti beneen jigéen, sama bopp laay njëkk a jéppi. Tu sais pourquoi?
Lu may wuti ci biti, am naa ko ci biir kër gi. Loolu damay ñàkk sax sama bopp fayda. Bu may ñibbi si ñàkk fayda, xalaat ne man lu ma doon wuti fee, sama jabar am na ko ba mu doy. Imagine ma dem feneen, yóbbu fa benn 50 000 wala benn 20 000 francs, te amaanaa fóon bu ndaw sax duma ko fa am. Te sama jabar lew na ma doom, lépp lu ma ko defal teraanga laa ciy am, ñu ma ciy bindal tiyaaba bu la jeex. Te fee ay bàkkaar rek laa fay jëlee. Donc si côté boobu moom, t'en fais pas.
Ku leen di arranger avec ça ñu nekk simple waaw, bu tax mu wax sa lu mu bëgg a wax. Ñii nii la ñuy def quoi, bilaay walaay. Kii lu muy ree nii?
Non, kii du yow booy.
Lan la?
Man de damaa pare si yow.
Lan la?
Laay la booy, li ma ko doon yedd barki démb naan ma bul topp gale yi si mbedd yi, dañ lay tardeel, nangam nangam, dema seen kër. Ndax yow ni nga mel?
Lan laa mel? Lan laa def?
Loolu ndee booy.
Kii mu jaar fi sol yu bon, ma koy conseil.
Ah waaw, ok.
Bu ma gis rek ma taxaw moom.
Waaw, Conseil amour la xam naa.
xamoo nu mu demee. Non, du pas amour. parce que yëre sol yu bon yi.
Eh boy xalal Dama am fu may jëm nii, maa ngi jaar après si kanam dégg nga teg ñaan bi.
Mais yow.
Yaa wóor.
Je ne suis pas comme ces gens d'hommes d'aujourd'hui. Waaye sa fir wi aussi, toi aussi.
Yaay dalal sama xel noonu.
Non, du dalal xel sax. Gis nga, xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Te damaa xam sama bopp. C'est juste ça.
Kon daal sama jëkkër foo man kese la.
Kese à vie. Waxe ngay jaay jaloux tuuti yow. Mais fa ñu
Xale yi dañoo doy waar de.
Mais yow feesal sa place rek te fees nga ko dell. Lu muy wuti ji leneen. Ku am aljana lu muy wuti safara?
Moo ma jaaxal.
Kon jeex na. Añ bi fa la toll.
Pare na léegi, xam nga yàq.
Ah kon baax.
Jigéen yaa di fondement kër, yow yaa.
Jànk nag, macha Allah, temps yaa ngi noos de.
Loolu nga gis.
Temps yi looy laaj?
Bàyyi ma waaye nekkuma ci dara.
Ah, macha Allah moom. Xanaa Buuba mooy waaj a ñëw.
Buuba man xam naa loolu la bëgg temps yi de, waaye bàyyi ko foofu.
Ah, en tout cas war nga ko bàyyi mu ñëwaat daal.
Tulaay, bàyyi ma.
Ndax Amina, xool Amina.
Non, loolu sax wax nañ ci ba pare, loolu man foofu moom man du ma fi dugaat. Vraiment. Baax na, du ma ci waxaat daal.
Sinon.
Ça va.
Yaa ngi am jàmm bu baax. Moom naa la de.
Sa téléphone day sonné ak yow. Awa baax na.
Allo. Waaw, maaleykum salaam. Kooku? Ah, Papi. Papi, naka moom? Yaa ngi si jàmm? Ginnaaw laa dégg, xanaa newu fi woon. Danga tukki woon? Demoo fen, say fen moo tax nga nëbbut.
Yow laa déglu.
Bi may ñëw woo naa la, jotuma la.
Daa mel ne problème réseau la de.
Du problème réseau de, yow yaa ma lijjantiwul. Dama lay woo doo ma jël samay appel, nga koy gis doo répondre samay message noonu. Yow yaa ma faale ba toppatoo woo ma, lijjanti woo ma. Su ma la déggee man maa la woo wala ma envoyé la message. Soo ma bëggatul rek nga wax ma.
Dangaa fàtte li nga fenoon iPhone bi. Yow yaa ne dinga ma jëndal iPhone 12, maa ngi koy xaar. Baax na, yow xam nga ma iPhone bi gis nga boo ko jëndulee bul ñëwati sama kër, te maa ngi koy xaar nag. Lan amoo dara loo fi wax, maa ngi xaar iPhone bi. Yéen daal nii rek. Fen gauche fen droite, man daal sonn naa si yéen xale yu góor yi. Gis nga iPhone bi tey si guddi boo ko andiwulee suñu kër, papi xoolal, bul ñëwati sama kër te nga bàyyi ma tout tranquille, parce que man lii mënuma ko supporter. Chaque jour nii rek ngeen di fen rek. En tout cas li ma lay wax, iPhone bi na ñëw, fii laa yem ak yow.
Yow nee nga doo changé. Yow Tulaay doo changé de.
Yow papi daal fen rek.
Yow mii. Awa baax na. Waaye yow nag yaa baax ci xale yu góor yi. Dina tax sax au moins ñu changé.
Man moom ku ma fen ma bloqué la.
Mais peut-être woo na la tey, peut-être mu indi téléphone.
Fan kii dafa am lu mu bëgg moo tax mu woote.
Bàyyi ma waay.
Xanaa fàtte papi. Danga ko fàtte.
Tulaay yow doo changé de. Jaaxal nga ma. Billaay jaaxal nga ma.
Kaa bi daal mooy loolu, xale yu góor yi fen rek. Ah, doy na waar daal.
Xam naa daal yow moom kenn du yow.
Xam nga ne man damay guddee wàcc. Su ma wàccee su ma sango rek damay tëdd, c'est ça quoi.
Loolu yëpp warul tax nga ñàkk sama temps, même bu dul loolu 2 minutes sax mënoo ko ñàkk yoo xam ne nga envoyé message wax ma ci loo nekk wala dara. Nit ñi wax nañ lu nekk, gisuma leen, yow rek laa gis ne yow yaay góor, alors que demeewul noonu. Dangay topp si mbedd bi doxaan, lijjanti woo ma, faale woo ma, doo ma woo, doo ma def dara. Su ma la déggee man maa la woo, ma la envoyé la message.
Xam nga laa la man dama sonn, léegi laa wàcc te talu moo nekk fii di xuloo
Comme noonu nga ko gisee, soo ma gisatul rek mu doy.
Lay.
Oui.
Tey si yére olof baax na.
Merci beaucoup.
Yow daal nii rek ngay def saa su nekk. Mais ana Fatima, maa ngi si jàmm?
Waaw, mu si jàmm baax.
Ah, alhamdulilah.
Macha Allah.
Gis nga de, àdduna looy def rek del sóoraale ëllëg, ndax fii laa ñëw sa kër nga dàq ma ni xaj, te yaa ngi ni ñëw nga sama kër. Àdduna looy def rek dee ko seetaat de, lay dee ko seetaat bu baax. Eh, kay yow foo demoon?
Gisoo dama jënd woon nga naan xool ma.
Kon xale bu ndaw rek.
Surtout moom amul xale amul mag, yow mii li nga ma ko fi yónni, man mi sa jënd moo ko.
Jaaxal nga ma.
Ça va, naa def?
Sama xarit la, laay.
Laay. Laay, sigil xool ma. Xàmme naa ko, Ousmane.
Yow daal mun nga ne ku fi ñëw rek xam nga ko.
Kii de mos nañoo tase mu may doxaan. Kii de dig na ma ba dig ma sax oto, ne ma jabaram baaxul, du ko defal lii, du ko defal lii, lu nekk wax na ma ko. Dig na ma caabi oto, ah, ne ma dinaa la yóbbu nga def shopping. Kii de loo xalaat rek wax na ma ko pour bëgg maa doxaan. Kii xàmme naa ko de.
Maman, tëjal bunt bi, maa ngi ñëw, j'arrive. Allo. Oui, foo nekk? Waaw, sama tuuti daal, maa ngi ñëw de. Waaw, d'accord. Yow la la.
Rima, bëgg naa la, du ma ko wax di rus, ndax xol du oom ba ñu koy bës, te lu réer ci xol feeñ ci bët, lu réer ci bët feeñ ci jëf. Ba ma la gisee ba tey sama fit day ne rëf, yaa ma gënal sax urul ay ni. Pourquoi mënoo ma bëgg? Lu tax? Et moi te Yàlla tax, et moi s'il te plaît.
Yow laay, kañ ngay changer rek sa àdduna? Barke démb indi nga gel sa biir kër, nga teg ci ay dóor, tey nga teg ci ay doxaan lu kenn xamul. Laay, arrête-toi aussi. Nga gentleman dafa war a am nu muy doxalee ci biir këram boo bëggee ñu respecté la.
Bu ma xas, ah, s'il vous plaît. À tout moment nga may xas, di ma ruubee, di wax yoo xamante ne bon, loolu yëpp jaru ko.
Laa yow dinañ la xas-xasati la puisque da nga jubul. Respecté sa jabar, respecté sa jabar, bàyyi sa yi ngay def doxaan jigéen ñi mënoo leen a jeexal.
Décision bi nice na de, ka ma la doon jàngal décision?
Li ma lay wax fii laa ko jëlee. Oui.
Mais yow lu tax nga ñàkk jom?
Dama bëgg moo tax, ku bëgg day ñàkk jom.
Man bëgguma la. Chaque jour may ne man bëgguma la, ngir Yàlla yonent bi, bàyyi ma xale bii, bàyyi ma, man bëgguma la, nee naa la man du ma ak yow. Je sais que tu m'aimes, mais moi je ne t'aime pas.
Yow yaay ki may bëgg par force, que mu neex la, que mu naqari la.
Yàgg nga ko wax.
Que mu neex ma, que mu naqari ma. Jàppal ni yow yaay ki may bëgg tôt ou tard nag. Man ak yow pic ak pelle.
Waxoon nga ko.
Dama lay may temps nii rek, mais jàppal ni une fois une chose def ko sa bopp bi mooy di nga ma nopp.
Bëgguma la, mënul xaar dégg mais ma jàll maa yaa xam.
Booy bi dëgër na boobu de.
Li ma xale bi jaaral lu mu yàgg yàgg may daan su ma waxtaan ak sama njëgënaay da guddi day yokku xel su suba jotee ma daal di fàtte gént gi ma géntoon bi. Maa ngi daan sama doole, maa ngi faj samay aajo, maa ngi sant Yàlla moo ne am na lu des c'est l'amour.
Am naa droit am quatre femmes, n'est-ce pas?
Am nga droit am quatre femmes, mais balaa nga am quatre femmes, respecté ku la Yàlla boole ba pare. Yow mënoo respecté benn jabar, nan ngay respecté keneen ak keneen?
Est-ce que yaa ngi koy laaj? Comme moom day dox rek, tere naa ko dox, mais day dox rek. Yow nag vraiment duma mën a sori ak yow parce que dangaa yàmbaar. Yaa ngi ne amoo doom, mënoo am doom aussi.
Jërëjëf, doom Yàlla
Sa yow wax na la pour nga wut ñaareel, mais ñemewoo ko. Kon nag man ak yow bokkuñu.
Dama yembar, mënuma am doom, D'accord naa, mais sama jabar moom jox naa ko respect ba mu mat sëkk, contrairement à vous.
Noonu nga mën a def, parce que boo deful noonu moom dañ lay rey.
Ah, jërëjëf.
Li nga nekk di foo di def lu kenn xamul, yëpp yambar yooyu nga war a baax.
Merci beaucoup.
Bàyyi loolu jom trop.
Naanal ndox, xam naa sa yaram moo tàng.
Bëgguma.
Jërëjëf, nuyu ma say mbokk.
Bàyyi.
Kii.
Jigéen yaa di fonduma kër, yow yaa tax góor naan kër kër woddul mu dëgër.
Laay, pardon, dama laa soxla.
Lan la?
Dama laa soxla, ñëwal s'il te plaît.
Ok, yow laay déglu.
Daa am ay quelques questions yu ma la bëgg laaj te bëgg naa aussi nga tontu ma si. Dama lay laaj, man lan moo manqué si man? Xool ma, lan laa am, lan laa amul ba ngay génn di ko wër si mbedd bi? Laay, bi nga may bëgg bari na ñu ma toppoon, ma bàyyi leen, topp sama xol nag, accepté la yow mii. Mais dafa mel ni jour bi ma la accepté lay sama mariage ak yow boobu ba léegi si ay naqar laay dund. Maa ngi lay muñal loo xamante ne bu fekkoon keneen la, laay du la ko muñal. Ma bàyyi sama papa, bàyyi sama yaay, amul loo may fay lu dul ma ñëw fi nga may torturer, di ma saaga, di ma xas, di ma dóor, di génn si mbedd mi di doxaane. Pour man laay, man sa jabar laa, danga maa war a respecter.
Man sama papa, man gëj naa koo gis de.
Amina, yow yaa may laaj lu ne, mais fii maa fi sa yaay, maa fi sa papa, lan moo tax nga may laaj lool?
Su ma demee sama kër xarit yi, dama leen a gis seen yaay ak seen papa, te man yow kese laay gis.
Loolu bu si bàyyi xel, dégg nga? Fii maa fi sa yaay, maa fi sa papa, dégg du dëgg. Si am dama la jënd si bitik bi, dégg dawal nga ñëw. Lii metti na, lii de jaax na say ba dee. Dara gënul metti lii nga toog sa doom di la laaj papam, parce que day gis fu mu dem, day gis nit ñi toog ak seeni pap, moom mënul gis papam ci sa wet.
Amul lu ma defut pour yow, amul benn sacrifice bu ma sacrifié wut ndax yow, mais à chaque fois day mel ne affaire bi damay def nga may gën a bañ. Man bu fekkee daa am loo xamante ne war naa ko def te defuma ko, wax ma ko. Ça change, man automatiquement da nga changé. Laay, ay temps dama lay laaj xotti yére, nga ne ma amoo, yor nga, mais da ngay génn di ko joxe si mbedd mi. Loolu yëpp sama mbëggeel moo tax ma toog fi ak bëgg sëy, jaamu Yàlla, toppatoo samay njaboot, toppatoo la, mais yow gisoo si dara. À chaque fois danga may toroxal, à chaque fois danga may tuutal. Loolu pour lan? Laay, tontu ma ngir Yàlla, wax ma lan moo manqué si man. Dama comprendre lan moo manqué si man ba nga génn di ko wër si mbedd mi. Lan moo tax respecté woo ma? Laay, tontu ma, yow laay waxal.
Dégg naa la.
Encore damay wax ak yow, doo ma sax faale. Chaque jour damay wax ak moom pour mu changer, mais affaire bi day gën a pire. Xam naa nu may def sëy bi moom, foog ma génn ci. Déjà damaa sonn, wax naa ba sonn, nangu maa déglu.
Dara gënul metti nga sëy ba divorce, papam aw nii nga aw nii, nga des ak sa doom, chaque jour mu lay laaj papam. Lii moo tax benn jigéen bëggatul génn ci sëyam ngir di sóoraale ay njabootam ëllëg, parce que metti na. A ɗomay, a ɗomay lool o ref fo ɓiyof te soxla a ba um to weer no ga, mais nak rooga faaxe.
Dafa fragile, bul ko jooyloo, bul ko mettital, lu mu mënti mel neexal ko.
Jigéen man mani jigéen, soxna si mooy ki gën. Lépp lu góor di mën, jigéen dugal na ca yëfam.
Dem naa ba koy bëgg a dóor soxna si xol ma di ko jéema dóor ndaw si li xol ma. Bul fàtte ni moom mooy yaay, jël ko def ko sa waay, nang ko sàmm, nang ko aar, yaa ko tànn def ko jabar.
Bu avocat.
Waaw, princesse.
Mënoo ma bàyyi ma raxas?
Waaw tamit loolu dara nekku ci. Yow yaa ngi ci añ bi kay ci waañ bi, bàyyi ma toog kii rek raxasal la toilette yi, y a pas de souci.
Yow daal toog ngay bañ.
Waaw, loolu du dara. Teel dimanche defuma dara, damay toog rek di xoole. Boo amee sa jabar muy def lépp, yow imagine yaay fóot, yaay raxas, lépp yaa koy def. Bàyyi rek ma raxasal la douche bi. Waaw, da nga yaakaar ne mënuma raxas. Maa dàq raxas de, demal, maa ngi ñëw léegi ma pare.
Kon baax na, bàyyi ma dem eggali añ bi.
Waaw, moo gën. À tout à l'heure.
Jigéen kenn mënu la fay, kenn mënu la fay.
Kenn mënu la fay, kenn mënu la fay.
Jigéen kenn mënu la fay, kenn mënu la fay.
Mama Gatoy jooy na laay ba tey. Yaay bébé Kiné, bébé Saliou Sylla. Aïda Wade jooy na la.